Di way jur Sëriñ Seexuna Fall, jóge Njiig Fall nag ñëw sanc nag Seeseen. Dégg nga, am fa maam Mor, am fa maam Mati Fall, am fa maam Góor Fall maram Sol, dégg nga, am fa maam Matar Fall, dégg nga, doo ko ñëw nag am fa maam Meesin Fall moom nga xam ne mooy jur Sëriñ Seexuna Fall mi. Kon kooku ñoom maanaam addi ak maya lu ci lekk mu rees. Kon kooku nag ab sëtam di Sëñ Lamp Fall moo ñuy toog ànd ak rakkam, waaye nag fekk fi nag ñu baax, ñu dëggu, ñu nangu ak taalibe bi te doon ko jëfee nag. Kon Sëñ Lamp ne mi ngi sant bu baax, di ñaan bu baax ci barkeb Cheikh Ibra Fall moomu nga xam ne mooy maamam, di ñaan tamit ci barkeb maam Souleymane Ndour mii nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall moo ko ne woon kenn du am ak dex di rootaane. Kon foofu doomu diggante ku fa nekk sa xol war naa sedd, waaye sa xel war naa dal. Kon sëriñ bi nee na gis na taxawaay boobu bu baax, gis na jàpp gi nga xam ne jàpp ngeen ko bu baax, ndax nee na kat moo woo léegi wax ma ne ma nag ma jot leen mbooloo mi ni leen muy liggéey ba ca tawféex, muy fu ndigal mën a jógee balaa sama xel a jàpp kenn ak sama xol. Waa kër Baye Saliou Ndour laay dégg, muy Baye Naar Ndour mii ak Monsieur Modou Diagne bi nga xam ne mooy jëwriñam. Loolu nag seen pas-pas ak seen bëgg lu baax ak seen lu nga liggéeyal sëñ bi, seen xàmmewul naaj na mbaa guddi na moo waral sëñ bi. Waaye bu fekkoonte ne dañoo mel noo xam ne du loolu, kon maanaam sëriñ bi bu ñu ko joxee ndigal xelam du njëkk a dem ci ñoom. Kon seen dëggu ak seen bëgg nu ngu ndigal te di ko jëfee, loolu moo waral sëñ bi si xelam dana ci ñoom. Kon sëriñ bi nee na ndigal lu ñëw bu lu ñëwee rek na nga ko bëgg, na nga ko bëggee dana ko ne amee. Kon loolu nag kon rek kon xeloon na ca dal bu baax a baax a baax. Sëñ Naar, sëñ baa ngi lay ñaanal bu baax, yàgg sa jëwriñ ju baax ne sëñ Modou Ndour. Di ñaan daal ci barke Maam Cheikh Fall seen fan yi na gudd, wér gi na am, xiiwal yi na yokku, ndax bu amee leer nañ ni moom nun ndax lépp dara génn nu ci liggéeyal ci Cheikh Ibra Fall rek ngeen bëgg. Te seen liggéeyal ci bañ na ko ba sëriñ bi lépp lu mu jëf day wax ne kenn ku ñu ne kay seen bunt ci Sëriñ Touba ndigal li ma joxe nañ ko ko yóbbu. Ah, kon nag yéen seen bunt wa aatul buyuuta min abwaabihaa, seen bunt da ngeen koo di ngeen caa jaar te nangu ko te dëggu ci boole wu leen kooku lenn. Kon sëñ bi ne mi ngi ñaan suñu borom guddal seen fan, wéral seen i cër. Li ngi ñaan nag lépp lu ngeen mën a jub déwén yàlla ngeen mën lu ëpp ci barke Cheikh Ibra Fall. Nee na mi ngi ñaan lépp lu ngeen fi ñaan yàlla ko suñu borom nangu ci barke Maam Souleymane Ndour. Istixfaar yi ñu fi wax, sikru ilaahi bi ñu fi wax, xasida yi ñu fi jàng, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne karaamati xattu yadi, sama karaam mi ngi sama bindum loxo. Waaye ñu ko wax ne sikru ilaahi day, yonent bi wax ne sikru ilaahi day laa yasbiquhaa amalun, waaye nag wala tatruku sanban. Amul wenn làmmiñ boo xamante ne la ciy jógee lu mu gën a màgg lu dul laa ilaaha illa amul. Mu wàññi ko waxaat ni làmmiñ woo xamante ni borom da koy wax jëmm joojee lu ko fekk ci bàkkaar da koy set bi yóbbu ko ci àll ba. Kon loolee nag bu amee, kon noo ngi sant baax te ñaan te taxawal foofu te ñaan suñu borom guddal fan wéral cër yëpp xéwal yi baax a baax a baax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Oustaz, ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la ñaanal. Baye Saliou Faye Ndiol, ñoo ngi lay siyaare te di la ñaanal suñu borom guddal seen fan yéen tam te wéral seen i cër, yokk seen i xéwal, ndax kat yéen mënu leen fee ñàkk. Lu mënta ñàkk nag day am, lu mënta ñàkk day am. Kon loolu sàkku ci ñi nga xamante ni ay takk der lañu, mooy maam Saliou Ndour ak góor yàlla yi fi teew yëpp, nanu ñaanal sëñ bi fan nu gudd ànd ak wér ak ñi mu àndal. Waaye nag sëñ ustaas mii ak Baye Saliou fi na ngeen ko ñaanal, ndax kat ñoom docteur lañu yoo xamante ni mënuñu fee ñàkk. Ndax nit bu fekkente ni boo jàqee sa xel dem ci moom, te boo demee la nga jàq saafarawu, war nga ko ñaanal mu yàgg fi. Boo nee ci gaal te ba gaal gi suuxee nga suux, war ngaa ñaan gaal gi bañ a suux. Kon noo ngi ñaan gaal gi yàlla mu suux, noo ngi ñaan ay tëju waaye andi fi yéen yàlla ko suñu borom saafara. Noo ngi ñaan seen yaram yi da wér péng ba dara am ci yéen yor lu dul jàmm rek ak xéewal ci barke Maam Cheikh Fall. Noo ngi sant bu baax, noo ngi gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye. Mbaye, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Ah, ñaan gi nga ñaanal sëñ Oustaz ak sëñ Saliou, yàlla na lépp nangu ci barkeb sëñ Saliou Ndour. Dama noon du ma wax sax, waaye sa wax ji mënee su cee ñàkk a wax. Jërëjëf maam Lam, ñu xool seet na.
Sigil nga sa ñaari waajur ya di Serigne Cheikhouna, Serigne Saliou. Jërëjëf Fall, alhamdulilah Ndour.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa ala alihi taahirina tayyibina ila yawmi yub'as. Assalaamu aleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqa, xaa'idul aam li taifatil muridiya, di ci teg sunu maam, sunu walare, di sunu xarit, di ki nuy wetli, muy Baye Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér. Li may wax toujours, lamp bu ne day leeral, te tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Teg ci sëriñ bii nag muy Baye Lam ak bokkam yi mu àndal ak mboolem li nga xam ne moom la Baye Cheikhouna am ak li Baye Saliou am, te ñoom ñaar doonoon di joor ak càmmoñ, mësuñoo reeroo waaye mësuñoo deñ di diisoo. Di santit naar, di jaajëfal xalifa bi muy sëñ Cheikh, sëñ Mouhamadou Diagne. La ko waral moo di kii daane ci suuf, kii nekk ci kaw, waaye lépp moom mii moo ko moom, waaye kii mooy kilifaam. Di nuyu saa baay Modou mais nga xam ne moo ne ci kër gi, jaarale ci kàddoo xalifa bii nga xam ne moo toog te Yàlla na fi yàgg te wér, ak rakam bu baax bii di Baye Mor. Mel na ni fi ñu ma joxe micro bi daa doon la daloon bukki. Bukki daa yóbbante, waaye ba mu yóbbante it Yàlla dogal la mu indi da cee set til, tilit da cee set li ñu tudd wundu, wundit da cee set gaynde, waaye ñeye nga toog di leen xaar. Waaye am ku gaawtu lool ñëw, kooka mooy golo. Lu mu wax dafa wax ne bu doon yéeg rek dinaa ko mën, waaye saa yóbbante bopp laay yóbbante. Yóbbante bi yóbbante nag ñu defal ko cib saaku, indi ko nekk ngoomul xaj la. Ba mu ñëwee ñu woo ko ba ñëw, mu ne ko sa yóbbante bi daa tardé, waaye dañuy dem ba fee ñu jox la ko. Ba mu demee ba ci dett mbeer bi, ñu ne ko kaay xool sa yóbbante bi, mu xool boti xaj ak botam tegoo, mu ne waxuma jar gi de, waaye fi ñu ma ko joxe baax na. Man nag fi ñu ma joxe micro bi daa fekk mu jaxasoo, ndax ci yëpp ak laa yendu, waaye ku ànd ak bàyyi lam nag foog mu niital la. Noo ngi siyaare mbokk yépp, di wax nag kullu aamin wa antum bi xayr. Fekke woon nañu ko daaw toog fii, mu toog fii, te man de leer naa leeral Yàlla ne moom yokku na, maam Cheikh Djibou Fall yokku na, waaye Baye Mor Diagne ak Naar yokku nañu, waaye Baye Ibrahima mi yokku na ak Baye Mor. Man nag yokku naa. Li tax ma yokku moo di ku fi wax man la waxal. Dañuy wax ne Ña daanu ca walandoo ba, ña ko ca walandoo ba, bu ñu daanu ca teen ba, ñu nekk ci biir di ñett laaj. Kon noo ngi siyaar, di siyaar sama sëriñ dama ko fi fekk, muy sëñ Aliou Faye mii di doomu saa baay Jibril, di doomu sama sëriñ. Góor gi Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa toog di jàngale. Yàlla dogal mu toog seen ñetti gune yuy fo, mu dal di jóg taxaw. Te boo fekk li ko wër ëpp na 5000 kenn ku ne di déglu masal. Muy diir bu yàgg ba gone yi dem mu ak suuf. Am benn foor ya bu ko laaj, kooku mu ngi doon jàng balaaxa. Ne ko: "Waaw, lu tax nga jóg taxaw? Ñëpp di la déglu nga taxaw, diir bi yàgg lool, mel ni li ñu doon laaj ñu bari xamatu li ñu doon laaj." Mu ne: "Gune yi ngeen doon gis ñuy fo, sama doomu sëriñ da cee nekkoon. Te awma droit jàll lu dul damay toog magal xale bi, te xale bi delluwaat ba gisatuma ko. Moom mii nag mooy sama doomu sëriñ, muy Baye Jibril Faye. Kenn ku ne xam na Baye Jibril Faye. Wala réew mi nga xam ne moo nekkoon diggante ak sëñ Sall, moo waral moom mii mu ñëw toog. Xam naa ca lu bari nag, ndax maa nekkoon ci diggante bi. Di siyaar jàmbaar jii toog, muy Saliou. Nu bokk maak moom njajaar gi. Mu bokk ci seeni, ma bokk ci seeni. Waaye muy sama nijaay ci njajaar. Waaye di sama mag itam ci njoojoom, moom it mooy sama mag. Léeg-léeg ñoo ne sa rak si, ma ne ko ëpp naa wax sama rak, déedéet, sama mag. Kon sëñ Lam, ñëwaat nga ci bés bi. Bés bi taaru na. Taaru gi li ko taaroon moo di fa nga tegoon yëpp rek nga ko tegaat, waaye yokkute am na. Daaw bi nga toogee fii, kër gii ngay seen nekku fi woon. Kon kër gaa ngi fi. Waaye njàmbaaru Baay Naar mi moo ko def. Njàmbaaru taalibe bi ci jiitu Moodu mi moo ko def ak Saliou mi. Waaye njàmbaaru seen baay yii toog daan ñaan moo ko def. Dama naan ne ku sa baay ñaanal, saw fit dëgër. Ku sa baay ñaanal, saw fit dëgër. Waaye ku sa yaay gunge nga àgg. Ku sa yaay gunge nga àgg. Ku fi sam cere ji amatul ñeex, sa yaay naan ñeex ma. Kon yaay yi war nañu góorgóorlu. Waaye ñoom ñaar ñii dey, muy Mamadou ak Naar mii, seen yaay taxaw nañu fi taxawaay boo xam ne dara du ci mati. Jaar ci sama nijaay muy Saliou. Sëñ Saliou fab léppam jox ko sëñ Seexuna. Mook sëñ Seexuna ñu toog ci sëñ Asan, sëñ Asan defar nañ ñoom ñaar. Te ku bàyyi laan defar, foo ko mën a niit. Dañuy wax ni daa am koo xam ne aaw bi dafa am sikk, waaye ñaareel bi aw yoon. Ñaareel bi nag di ko noggatu lool, di ko noggatu lool, ba ca dig mu ne ko suba daal ay biddiw laa bokk. Waaye ju mel ni signal yu ton, ñaareel bi bokk ko lool, di ko noggatu ba mu son lool, mu ne ko nag suba ñaari biddiw laa bokk. Waaye ji toog fajar rek daal di janoog jaww ji. Léeg-léeg ko ci xelit ndox. Ndaw si ne ko bul fàtte li ma la waxoon de. Mu ne saay bot yàquwut de dinaa la indi biddiw. Daa teel a jóg ndax jant moom bu soyee la weer bi la biddiw di feeñ. Waaye bi jant bi soyee, far mënatu di gis biddiw yi. Waaye muy tëb di dal rek, di tëb di dal, mu ne ko jéema ko, mu ne ko lee mu jege si de. Lee biddiw yi jege si de. Ba mu ko defee, ba minuit jot, waa ji far nelew, soxna si nelew. Ba mu teelee jóg, mu teel a jóg ci fajar gi ñëw yee ndaw si ne ko indi naa ko, waaye di ñëw daaw di mat ci kaw. Waa ji ko xam, xoolal ko xam balaaxa la, ku xam naw la. Indi naa biddiw yi biig dama fekk ngay nelew, waaye dañoo delluwaat ci kaw. Biddiw du dëkk ci suuf, ci kaw lay nekk. Loola moo di cofeel. Muy wax ne taalib yi nga xam ne ñoom ñi ci kër gi, ànd ak sëñ Moodu ak sëñ Naar mii, mën naa cee tudd Baye Njame Seen mii.
Mën naa cee tudd Saliou mii, mën naa cee tudd Saliou mee, mën naa cee tudd Mbaye. Waaye damay wax ne am bu rafet teglante bu ma koy def. Saa baay maam du fii la daan toog, Baay Babacar mi jur Saliou mii fii la daan toog, Baay Mbay Fatou fii la daan toog, Baay Mor fii la daan toog. Bu gisatuñ ñoo ñëw taxaw, ñoom itam ñu jël place boobu. Kon bu ko defee, Baay Samba Diallo fii la daan toog, Baay Jibril Diagne, Baay Mbaabu Ngom mooy kii, waaye Baay Samba Diallo moo di kii toog. Dama wax ma ne ci bëccëg, Baay Souleymane Ndour, képp ku fi am girit fi nga ko jële, ku sab taal tàkk fi nga ko jële. Ma wax ni mu demee ci diir bu gàtt, ndax seen bi daa bëgg a yéegu, ndax su ma xasee ubbeeku damay wax rek, damay wax rek, waaye man jàmm laay wax. Dama wax ne Baye Simbiri Seen fii la doon ànd ak Baye Demba Kati Diouf, ñu ñëw toog fii ànd ak waa Ngogom. Baye Daouda Thiaw da daan fab lu mu am ñëw indi bagaasam teg. Baye Mor Ndaw noonu la daan def. Dégg nga ko, Baye Souleymane Ndour, li ko Yàlla defaloon, gis ma benn seex bu ko Yàlla defaloon. Ay bokkam a ko njëkk a bokk. Moo tax bi mu demee dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ba mu demee da koy wax ne dangaa ñëw jël si de, waaye demal toog ma fekk la fàkk lépp. Maam Souley ñëw toog fii, mu jox ko lépp, bàyyi ko lépp. Ku mel ni saa maam Daouda Dieng, ku mel ni saa maam Yelimaan Ñing mi jur Alaaji Mamour, ku mel ni Baye Jibi Thiaw, ku mel ni Baye Daouda Thiaw, ku mel ni Baye Diab Diagne, ku mel ni Baye Kooseen, Baye Ñing, Baye Fallou Sène, foofu laa jëm. Baye Fallou Sène, ki mu fi daan fekk mooy Baye Mbaye Palmaan, waaye Baye Mbaye Ñing Géej Fatim baarande na ma saa bu Yàlla dogalee ñépp ñëw toog, bu ñëwee mooy couleur jotaay bi. Mu ne day joxe adiyaam, waaye ki mënoon ci adiya mooy sëñ Fallou Sène. Boo joxee benn bu ñëw joxe juróom, boo joxe waatee leneen teg ca mu indiwaat juróom teg ci du doon 10. Mu ne te du wax. 90 góor ak juróom-ñeent yi doon fekk fi maam Souley, seeni doom yëpp a ngi di toog ak seeni set. Kon maam Souley ku mu nekk doon ci soxna yi, dama ciy tudd kenn képp, muy waajuru sama nijaay mi toog. Bu ma ko waxee rek doy na. Maam Fatou Sall moo nekk, Yàlla dogal mu am sama nijaay yigu mi mu toog ba nekk xalifa. Benn bés ma dajeeg moom tubaatul, ma ne ko: "Nijaay." Mu ree reeyam su neex si ne ma: "Dégg naa li nga wax." Ajo samedi jee sax ma waxaat ko, mu ne ma: "Dégg naa li nga wax." Ndax man lu ma war a wax dama koy wax. Lii ma du woon a ñàkk. Ñooñu mu daan ànd ak moom maam Souley, tax woon fit bi yokku dara, daa fekk maam fit bu yàgg, waaye tax mu ne ni mu daan jëfe ci sëriñ bi yokku, daa fekk mu yokku. Muy dem ba Yàlla dogal mu feete mag ñi foofu, 80 mag yi doon fekk ci moom ak juróom-ñeent. Kenn ku ne bu ñëwee dee am fu mu toog, di am lu mu liggéey sëriñ Sall ci biir kër gi, sëriñ maam Souley ci kër gi. Te kenn ku ne borom baatin la woon. Baye Jibril Thiaw, nga xam ni mook saa Baye Mbay Thiaw ñoo bokk ndey ak baay. Baye Jibril Thiaw moo may toog nañu benn bés di waxtaan, saa maam Jibril toog, mu ne Souleymane Ndour dooleem xool naa ko ci suuf ba mu dem ci juróom-ñaari asamaan, xaw ma fu mu yem. Te ci bu xaama la ko gisee, bu xaama, bu xaama fokk def wàllu baatin, mais bu xaama lu am doole la. Mu ne la tax loolee mu am daa rafet ci ko jëm sëriñ bi te boolewu kook lenn, te lu mu am bokk ay bokkam, ay bokkam di ko fekk si tuddi ci toroxal kenn. Mu ne lii moo ko may mu mën a def ba ci kaw. Moo tax boo bàyyee say bokk du sotti. Sëñ Sall mii tax ñu toog fii, sëñ Sall mii toog muy waajuru Moodu ak moom mii toog di suñuy nijaay, ay rakam nekk nii. Giñ naa ci lislaam ne lépp li mu taxawal fii dara mënu koo daane. Damaa toog sëñ Seexuna muy waajuram, Mu toog nii, sëñ Sall toog ci lal bi, ma toog fii. Mu ne ma: gis nga seen yaay nii? Ma ne ko, mu ne njëmbat la loo xam ne kenn mënu koo.